Ndax dangaa raam la ngaamu ci ay parti, ay appareil, cacher ton jeu ba ñu defar la, faxas la, génne la fa nga newoon, def la nit, def la directeur général, ministre, ba ministre d'État, ba premier ministre, ba président Assemblée nationale. Ban combat la mëne tey fii dans les grands combats démocratiques de ce pays? Musul mëne combat. Situation am, Sénégalais yi bëggoon changement, tu étais le mieux embusqué, nga jël réew mi ne je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Ñàkk humilité weesuwul loolu ak ñàkk xam-xam nag, ndax ku xam tuuti peuple sénégalais di nga xam ne du peuple bu ñuy tënk ba war a mun a am benn parti unique. Nga xam ne bi ñuy doog a jël indépendance, Senghor doole gi mu amoon teewul amoon na ñu ko doon xeex clandestinité, ñu leen di tëj kaso, di leen dàq seen liggéey, ñii di génn réew mi. Yow nga toog ba 21e siècle, 2012, nga ñëw taxaw naan je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Bew weesuwul loolu. Moo tax loo ci gis, bu soobee Yàlla, il fera face à l'une des plus grandes forces d'opposition de l'histoire du Sénégal, parce que personne ne peut réduire les Sénégalais. Réduire l'opposition mooy réduire les Sénégalais. Le peuple sénégalais a besoin de contradiction, il a besoin de forces politiques qui s'opposent. Dafa soxla kuy jiite ak kuy nekk ci kujje gi naan ko d'accorduma. Loolu bis bu dañee ci réew mi, musiba la. Ñu war ko def nag de manière civilisée, waaye pour mu civiliser, il faut que acteurs yépp doon acteurs yu civilisés. Mais boo amee benn acteur boo xam ne nee na ku noyyi ma duma, mënul nekk lu civilisé. Te boo yaree yëkkati sa yat nag, boo yàggee yëkkati sa yat, di nga toll foo xam ne yat bi ci yow lay dal. Kon lii da ko benn illustration la rek ci lu ñu mën a lim ci li fi xew 2012 ak léegi. Tëjaate, génn ci réew mi, dàq ci liggéey, complot, lu ñu wax nga ne lii du fi amee, te yow ca jamono jooju say ñoñ lu leen neex ñu def. Ku ci randal alal réew mi sax ay milliards, rapport yaa ngi fi fees dell, ñu ne kenn du la laal parce que nag ci buur ba nga ne. Foog ngeen ni am réew dinañ ko téye ci injustice. Bu tànn jotee nag, nga war a tànn ay nit laa wax, ay nit, nit ñu nite, parce que réew ay nit a koy yor. Gis nga, pouvoir, autorité, da nga koy confier nit, parce que ñi muy jëflanteel ay nit lañu. Mu war a jëflanteeg ñoom ci li ñu xam ñun ci rafetal, parce que balaa yat di dal, gis nga nit, premier élément bi tax nit jox la gëdd bi mu la war a jox, nit jox la respect bi mu la war a jox, nit jox la kilifte bi mu la war a jox, premier élément bi du yat. Premier élément mooy yow sa bopp nga doon exemple ci comportement bi ngay comporté wu ba pare won ko ni lii li nga lu mën a nekk la te ci intérêt réew mi la. Mais bu dee simila ak saala rek nga ne nañu dóor, bu yàggee boo moytul nit ñi di wëlbatiku sa kaw. Moo tax loolu ki ko mën a def nag mooy ki nga xam ne nite na, jëlee ko ci yaram, jëlee ko ci formation, jëlee ko ci parcours am. Waaye bu dee yow dañ laa jiital ci réew, balaa ngay mën a tànn koy dénk ab cër rek, il faut mu doon safaanu lii ma wax.